Ci jëkkëram, li ko gën di neex ci dundam, li ko gën a mën a satisfaire moom mu du ci dox. Ba pare di defar boppam ba mu normal, parce que jigéen du objet. Ci loo nekk lu ne, bëgg naa waañ ba nga mel nu la neex, ba bu la gan bettee, nga génn teg sumi sa tablier, teg recevoir sa gan, mu xam ne ci jeeg pire la. Bëgg naa boo nekkee ci biir kër gi di def leneen it, keneen ki munti ñëw di nga ko mën recevoir, parce que danañ xam ne kii jeeg ci biir këram pire la. Day indiwaat seen thème émission bi en quelque sorte.
Nekkinu jigéen.
Parce que nekkinu jigéen ci biir këram dafa yaatu, chéri. Buñ ci doon wax fii ba mën naa ne suba du jeex. Du jeex, parce que xale yaa ngi fi, monsieur ngi fi, kër gaa ngi fi, liggéey baa ngi fi, ak leneen ak leneen ak leneen. Mais comme dafa nekk responsabilité yoo xam ne ñun la ko Yàlla jagleel, on ne peut pas faire autrement. Nit li nga xam ne dañ ko ko dénk, daf ko war a gérer pour man ba mu jeex. Voilà, loolu la moo tax man du ma bëgg ku wax ni jëkkër rek daal di dugg ci guddi.
Donc man damaa brûler état bi.
Da nga brûler état bi, parce que jëkkër da nga ko war a commencer toppatoo ca ndékki la, di dem ak moom ba ca añ ba, dem ak moom ba ca reer ba, ñu door a wax guddi gi.
Guddi gi, maman.
Njoganal bi mënu cee ñàkk, parce que su ma ne la añ, ne la reer, war ngaa xam ne diggante bi lu ne xaj na fi.
War a mën a Léegi ndékki bi, Maman, est-ce que mën nga ñu expliquer benn kii ne rek, benn genre exemple, ndékki li lan la war a mën a demee?
Lu ne xaj na ci diggante bi. Man je préfère des fois nga def sa omelette bu baax.
Ndékki li.
Waaw.
Omelette ban ci?
Omelette pizza laa ko tuddee. Man dafa am non, pizza meen.
Paysanne wala pizza Oh.
Man dama créé sama omelette Pizza, waaw.
Omelette am na pizza.
Dama créé sama omelette.
Yaay, wax ma omelette bi,
Recette bi après.
Non, internet yi dañu soxla recette omelette pizza, pizza ci boppam.
Parce que gis nga, dafa am importance. Jigéen ñi dañu war a aussi di créer, di innover ak yooyu, parce que tey li nga fekk mu taaje, mu jël, nga jël ko moom moo ko. Loolu nga fekk mu taaje, dafa am ku ko créer ba ñeneen ñi jot ci. Kon pourquoi pas yow en tant que nit, en tant que jigéen, nga def sa lu particulier, ku sa lu particulier yoo loo xam ne luñ lay xàmmee la. Man dama bëgg di def loolu.
Yow bi nga créé mooy omelette pizza.
Omelette pizza laa.
Lan ak lan ngay soxla? Tomate.
Dinaa
Adja, mën nga bàyyi secret jàmbur.
Non, damay yóbbu man ma jël si beneen ma.
Bon, sama omelette pizza wu ndékki, comme laaj ngeen ko, ma yegg ci.
Egg ci, waaw.
Waaw, damay def rek sama tuuti beurre rek ci sama poêle. Daa di teg, daa di jël sama ay nen, daa di si toj, toj ko si, tasaare ko si ba mu fees.
Ci poêle bi.
Ci poêle bi. Def ko fa doo. Fekk defoon naa sama marinade oignon bu saf bu saf saf, teg ko fële.
Maman moom affaire am yëpp douceur, saf.
Waaw.
Neex.
Oignon bi dañ koy
Dama koy haché, mariner ko marinade bu neex, bu normal, teg ko foofu. Ay bi aussi nga def ko, nga acheté ko ba mu sew ruuc noonu. Voilà.
Jarul dëbb daal.
Jarul dëbb, jarul dëbb. Haché ko ba mu kii rek, daal di koy def si kaw nen yi noonu nga ko ci sànnee si poêle bi. Daal di jël sa marinade bi nga defaroon, daal di koy sotti si kaw.
Ci kawam.
Daal di jël sa tomate fraîche bi, daggoon nga ko ay dagg yu sew, sa poivron genre, moom it nga def ci kaw.
D'accord.
Boo ko defee ci kaw ba pare, soo amee sa quelques olives mën nga teg si kaw.
Oh.
Daal di jël sa fromage gruyère, mais nag da nga koy dëpp. Boo bàyyee ay 5, da ngay dëpp. Def ko fa du dëpp ko wala nga def ko au four.
Du def nii.
Voilà, soo bàyyee ba ay 5 minutes ba 10 minutes, da nga fekk mu ñor. Boo ñëwee, balaa nga koy teggi, nga def ci sa fromage gruyère, après nga door ko yekk ndànk, mu ñëw ak forme am ak yooyu.
Waaw.
Nga daal di nag tracé, def ko sa nombre de parts bi nga bëgg. Ndekki li daal di neex.
Ba tey ci ndekki li.
Gis nga.
Waa maman, jigéen nan la mun a soloo ci ndekki? Comme nga ñun ay xale lañ.
Dëgg la.
Des fois nga def, mun naa wax ne nga def sa genre benn sous-fesse wala nga def sa benn robe.
Dëgg la.
Ñun loolu côté boobu loolu ñu si conseillé?
Ah, bu ñu waxee jéeg nag, dañuy teg côté boobu fële. Parce que mënu ci ñàkk peut-être. Mën na ñëw de temps en temps. Mais warul nekk luy nekk tradition. Parce que ñun bu ñu fàtte ne nous sommes des femmes africaines. Dafa am suñu ay valeurs ak suñu vertu. Parce que su fes yooyu nga may wax ak feneen, peut-être bu ñu xool télé bi dinañ ko gis. Bu ñu xoolee internet bi gis ko. Ku ci génnoon dem jàngi feneen it da nga koy gis.
Koy gis.
Kon ñun li ñu moom, nga xam ne fu ñu demit delsi moom lañ fiy fekk. Ñun ci loolu la ñu bëgg nit ñi di ci dox. Waaw, pour man ndekki nga yeewu, sangu ba set, Def sa marinière taille basse bu baax, wala même voile, wala sa xartum Bu tàngee, def ba mu baax, laal sa parfum bu neex, macha Allah.
Nga yeewu rek. Def sa tagal. Xartum. Bu oyof rek.
Bu oyof, sol nag sa talon yu yem, gàddu sa torchon.
Maman, suba si.
Si.
Suba si laa wax de, maman.
Suba si.
Talon nga wax suba si.
Talon laa wax man, talon bu yem, talon bu yem laa wax.
Kokki kokki ci biir kër gi.
Waxuma loolu. Dàll bu amul talon, douche bi doy na ci.
Doy na ci.
Kese.
Adja, dégg naa.
Dama kontaan ah.
Dama dégg.
Madame Thioye, ñu ñëwaat rek ba ci fi Awa nekk, am na solo mooy ndékki bi.
Waaw. Dëgg la.
Solo bi ñoom yooyu yëpp am na solo, mais dafa am loo xamante ne Dafa bokk tamit ci jigéen.
Dëgg la.
Jigéen moom mooy jur.
Dëgg la.
Mooy dem ba dem, dina dem ba parfois mu nekk yaayu jëkkëram.
Dëgg la.
En quelque sorte.
Dëgg la.
Lan mooy indi tey sa jëkkër dem ba def la yaay? Lan moo koy waral?
Confiance.
Confiance.
Confiance moo koy waral.
D'accord.
Parce que jigéen, góor boo nekkee jigéen, jigéen bu nekkee ak góor, daf ko war a dalal. Dafa war a dalal xelam en quelque sorte. Di ko jàppale. Di xam li mu bëgg, mu ko ciy dimbale. Di xool ay problème mu koy partager ak moom. Jigéen dina nekk ak góor ba finalement day seey si moom. Man damay ne sama jëkkër maak moom du ñu ñaar, li kenn nañ.
Kenn ngeen.
Macha Allah.
Parce que macha Allah dafa yemul sax ci mu wax may dégg. Man lu mu xalaat rek ma xam ko.
Ndeysaan.
Te loolu c'est la pure communication des consciences.
Ouais, kon Dafa bokk ci Mais parfois Jéeg ji dañ koy tuuti.
lu existe la. dafa am, dafa am. communication lu am importance la.
Négliger.
Dañ koy négliger.
Ma xamal leen tey leen. Képp koo gis, jeeg boo gis mu négliger communication ci ménage am, du réussir ménage am. Parce que pour vivre à deux, il faut savoir supporter les caprices, di partager les moments de bonheur. Parce que day am ku ci nekk da ngay yeewu tey doo nekk. Mais tant que keneen ki mu ngi fi, tu as la chance nga surmonter loolu. Te loolu complicité bi moo koy indi. Compréhension bi moo koy indi. Kon du coup war nañ tey mën a seey ku nekk ci moromam de sorte que kenn lu ko dara dalee sax, keneen ki da koy sentir.
Da koy sentir.
Ndax ñaar ñi nga xam ne nee naa la nekkatuñu ñaar, kenn lañ. Loolu ça veut tout dire.
Mais loolu. Waaw.
Góor dañ koy assister. Dañ koy épauler. Dañ koy accompagner.
Comprendre.
Voilà, comprendre ko, soutenir ko, partager ak moom moment yu mu am yépp, ndax du ñàkk ay zone de turbulence comme ni ñu koy waxee.
Du ci ñàkk.
Mais bu fekkee ne à deux la, ci lay gën a yomb a surmonter en quelque sorte.
Mais tey jii boo gisee jeeg am jëkkër, jëkkër ji difficile nekkal, nekk ku tàng en général. Bu génnee peut-être ci lay gën a nekk sax que bu nekkee ci biir këram.
Dëgg la.
Genre jëkkër yooyu bu ko jeeg amee, jeeg bu normal laa wax, nan la war a doxalee?
Man damay ne jeeg bu normal mënul am genre jëkkër boobu muy yàgg. Ndax li ci nekk mooy tout le temps, tout le temps, tout le temps am na loo xam ne mooy loolu, am na ci loo xam ne tey jii du mën a continuer noonu. Voilà, parce que tey bu sa jëkkër tàngee, yow nga duu, nga douce, autant pour moi, nga nekk ci biir kër gi. Tout le temps bu demee xelam dafay nekkaat ci yow. Parce que kër gi jàmm, xam nga dañuy ne bakkan dafa bëgg jàmm. Dafa bëgg jàmm. En général man damay ne façon góor ñooñu, ils sont pas fautifs. Booy chercher fautif bi laay wax, day nekk ca kër ga. Ca kër ga lay nekk. Parce que bu fekkee ne sa jëkkër da nga koy fitnaal si biir kër gi, mun fa am jàmm, lu mu am nga xeebal ko, lu mu la wax déggaat ko ci biti.
Surtout xeeb bi. Waaw, dama bëgg nga insister foofu parce que jigéen ñi dañu tàmm xeeb. Lu seen jëkkër am, ñi ngi xool ñoom jëkkëru keneen li mu am jox leen ko. Dañu tàmm loolu. Dama bëggoon nga insister ci.
Waaw, loolu pour man en fait bëgg dafa des.
Dafa des.
Waaw, parce que góor boo ko bëggee dëgg, lu mu am ak lu mu ñàkk danga koy muñ. C'est vrai que ñu ngi ci benn monde matériel boo xam ne nit ñi dañu xaw a doy waar léegi ci loolu. Mais je me dis que ni dañu war a delloosiwaat aussi xel yi. Parce que am na loo xam ne du man, du sama morom, Yàlla la. Moom mooy séddale, moom moo lay jox sa wàll.
Kii mu jox ko, kii mu
Voilà, li nga xam ne man damay ne li nga xam ne mooy sa wërsëg, mais naayisal ko mu neex ci yow. Parce que boo ko méttilee wala nga doxalee ko neneen nit, yow yaay am problème. Ndax du yàgg ba yëf jàmbur di sa yëf. Kon góorgóorlu ba sa yëf nekk sa yëf mu neex.
Te mu neex ci yow.
Waaw, mu nekk ci, mu nekk sa yëf te mu neex. Waaw, nu mu gën a mën a neexee rek jàmm ji gën a bari. Jàmm rek fay am parce que lu neex moom jàmm lu neex rek la àndal.
Yaa mu mel ne li ñu cëralee woon ci waxtu ma ngay waaj a dem fin, mais laata loolu rek dama lay laaj, man li ma yor nii mi ngi may bëgg a rey sànq ba léegi tamit, tax li ma xamal lu ma jaaxal, xet bi jóge fii nii bokkul ak yiy gilli fee, lii lan la?
Gaa Laa lay wax nag, yii moom mooy cuuraay importé yi.
lii nii lan la? Macha Allah, importé la.
Yii mooy cuuraay importé yi.
Ah ah.
Yëlee Niger lay jógee. Waaw, mu goyo michubé Niger lay jógee. Am na bantu Niger. Am na suufu Makka.
Suufu Makka.
Voilà, am na suufu Medina. Bari na daal ay affaire ak oud bi ma la fi woon léegi.
Oud bi nga wane léegi.
Waaw, mais bii mooy goudron bu noir bi, moytu sa yére.
Goudron bu noir.
Goudron bi, bii mooy goudron.
Ah.
Voilà, boobu mooy goudron bii, mooy suufu Medina.
Suufu Medina.
Lu mel ni kii nii ci biir, gis nga. Suufu Medina bi ngi nii.
Nooy na, nooy na.
Maanaam lii ku ko bëgg rek na ñëw ci yow.
Nàkk baa ngi noonu. Voilà, Tchad. Bari na lii ma teg fi yëpp ay variété la. Macha Allah, ay variété la. Te cuuraay importé
Ku ko bëgg daal, ku ko bëgg daal na ñëw kër jeeg ji.
bii mooy méchoui bi.
Gis nga.
Bii mooy méchoui bi. Na ko jeeg ji xàmmee moom itam.
Waaw, gis nga.
Xaw ma nag ndax yow yaa ko créé wala.
Go maa ko tuddee noonu, man maa ko créé, waaw.
Bu ko kenn jël. Li lay war a suuli, bu leen sàcc yëfu jeeg ji.
Bii moom sama spécialité la. Te macha Allah, dama koy sax commandé, mais selon ni muy bëggee lañ ma koy defaralee. Macha Allah, voilà, vraiment base yi muy am tamit màkk lay jógee, cuuraay, parfum yi foofu lañ koy jëlee. Mais pratiquement ku ko am rek fii nga ko jëlee, wala ku ko jëlee fii joxaat la ko, macha Allah. Waaw, vraiment, te dama koy yóbbu moom it partout, sama cliente yi ci à l'extérieur surtout. Dañ ko bëgg torop torop torop. En tout cas di leen remercier aussi ci seen déplacement ak dérangement. Lu am importance la aussi, ma di leen encourager bu baax. Parce que ngeen fekk kenn koo xam ne mu ngi def li mu war a def, di ko def, di évoluer dans l'ombre. Ngeen ñëw fekk ko foofu pour jël li muy def ngeen génnee ko. Franchement loolu aussi du ñu def lu dul remercier leen ak encourager leen. Di leen ñaanal une bonne continuation. Yàlla def ci li liggéey bi ngeen di def barke ba ñu dégg ko fu ne. Muy nekk ay chaîne de télé ak ay chaîne de rajo, macha Allah.
Bu boobaa yow di nga ci gis sa bopp bu baax a baax, ndax nag li nga ñu nangul nii dafa rëy ci ñun, ñun itam. Ndax Sénégal TV lii daf koo soxal, dañoo bëgg ñun jeeg yi yëngu, ah, jigéen ñi yëngu, góor ñi di yëngu. Bu ko defee rek ñu daal di jóg àndandoo ak ñoom, daal di yëngoo ak yéen ba mu neex. Ndax lii nii ku ko am da nga ko war a wane, parce que dafa am ay jeunes yoo xamante ne dañoo bëgg loolu sëy, waaye malheureusement dañ li ñuy yaakaar ne moom mooy sëy du doon sëy bi exactement. Donc nañ ñu gis ñu mel ni ñu jege leen, ñuy wax ak ñun, daf ciy am solo bu baax a baax. Li ñu desel nag ci waxtu, nee naa leen dafa leen papa pum, waaye balaa loolu tàggoo xaj na ci de. Awa, war ngaa tàggoo.
Waaw Adja, fi nga daanelee am na solo loolu, mooy maanaam nit jigéen suy sëy war na bëri ruq bu baax. Voilà, léegi ci loolu Adja, maa ngi remercier maman Awa bu baax a baax si disponibilité am ak yu baax yi ñuy doon wan bu baax a baax ak xet yu neex yi ñu doon accueillir depuis sànq fi, neexoon na bu baax a baax. Voilà, di leen jox di daje ba beneen yoon. Bu leen fàtte abonné aussi suñu chaîne Sénégal TV. À bientôt, au revoir.
Ci chaîne Sénégal TV, bu leen fàtte abonné foofu, waaye bu leen fàtte également bokk ci Sénégal TV, 100% Sénégal TV fële ca Facebook bi. Bu ko defee rek ku ci nekk loo am wane ko fa, ñun tamit buñ ko mënee ñu daal ñoo doxantu ba ci yow seet si la, daal di wane yu baax yi nga xamante ne moom la ñuy moom ngay def. Nee naa la fii ñëpp xaj nañ fi. Sénégal TV la ñu wax, moom mooy jóg di ñëw ak force. Jamono ji ku ko moytuwul day dal sa kaw.
Vraiment.
Ah, ñu ngi daal di dem ba beneen yoon incha Allah.
Incha Allah.
D'ici là, portez-vous bien. Namoon naa leen, raw naa leen. Ciao ciao.
Allez, merci. Ñu ngi remercier ñëpp. Coucou et au revoir à tout le monde.
Mais
À la monsieur aussi, franchement. Ndax moo ma jox opportunité bi. Moo ma encouragé ci sama liggéey. Macha Allah, te da ciy sonn di ci contribuer aussi bu baax.
Bu baax.
Pas plus tard que bi muy ñibbi semaine passée. Pratiquement bagage am yëpp lii la woon, ay cuuraay ki bagage.
Yóbbaale.
Waaw, mu ne ma sama néeg bi neex na bi ma yegg si Italie.
Ci sob la
Gis nga, macha Allah, lu ma am rek maak moom ma koy partagé.
Koy bokk.
Lu ma jàpp mu jàpp ci, moo ma dooleel vraiment, ñemeloo ma yu baree baree bare. Grâce à lui, fu ma mën a toll rek dama koy sant. Di remercier sama yaay mi nga xam ne moom tamit, macha Allah, mention spéciale laa koy wax. Ak mon papa chéri mi nga xamante ni maay yaayam. Maman la may wax, ma koy wax bébé. Sama papa Elimane Ba. Maa ngi remercier sama sœur yi, Mami Ba, Mariama, Chacha, Aïcha ak ñëpp daal, vraiment mes enfants et tout, voilà. Mais livreurs aussi, franchement, Demba, Mohamed Ba, macha Allah daal, wax daal dëgg Yàlla, c'est toute une équipe, franchement.
C'est vrai, maman, bu fàtte joxe say coordonnées.
Juste ci benn mot.
Voilà.
Juste ci benn mot, cher na wala cherul rek, juste ci benn mot.
Non, cherul.
Non, lii jar na ko.
Cherul.
D'accord.
Jar na ko.
Cherul.
Jar na ko.
Voilà, ku ma bëgg a contacter, am naa compte Facebook Kër Jeeg ji. Voilà, sama numéro aussi c'est le 77 080 63 23.
23.
WhatsApp la aussi. Voilà, ku et Viber, voilà, ku ma bëgg a jot aussi mën nga ma jot ci numéro boobu wala nga dugg ci compte bi rek, incha Allah.
Incha Allah.
Voilà.
Ayca Moussa, Bëggee nañ la yow itam, jaajëfal nañ la.
ñëpp. Waaw, vraiment, c'est
Maman tam
Waaw, remercier tamit
gentil.
moo yoroon lumière bi.
Lumière bi, voilà.
Maman, donc ñu ngi remercier ñëpp.
Moussa Moussa piqueté ko comme potu lampe, finition nga ko def tey, baax na ci.
Allez, merci beaucoup, c'est gentil.
Ok, merci à vous. Lii xeeñ fii, lii xeeñ fii.
Mbadou.
Walay ne xam naa tey moom bu ma duggee suñu kër xet gee leen di rey.